Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk jullit di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg yi nga xam ne mooy weeru koor, di weer woo xam ne saa bu dikkee dañuy jéng mboolem shayatin yi, daa tëj mboolem bunti sawara yi, ubbi mboolem bunti yërmane yi. Di weer woo xam ne awwaluhu rahma, wasatuhu maxfira, wa axiru itqu minan naar. Di weer woo xam ne njëlbéen gi dafa nekk yërmane, waaye digg weer wi nekk njëggal, mujj weer wa nekk gore ci sawara. Kon mboolem yooyu nga xam ne daal suñu borom digg ne ko ci weer wi, Yàlla nañ ko defal. Di ziyaar bu baax a baax ak ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaay bi Cheikh Ahmadul Xadim, suñu borom doole koo sàmm, doole koo kàttanal ba mu eggale mboolem ay mébétam ci lislaam jëpp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diina yëpp fi ma ak fi ñu mën a nekk ci mboolem tarixa yëpp rek, suñu borom dool leen sàmm ak kàttanal ba bañ eggale mboolem seen mébét ci lislaam. Di ziyaare bu baax a baax waa rajo bi nga xam ne ñooy Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal ci xàll wi jëm Tuuba. Di gisal ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di sëñ Modou Diop Thiat ak sëñ Moustapha Thiam ak Baye Bachirou Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne daal ñi ci kër gi ñëpp ñu leen siyaare bu baax a baax a baax. Kon di nuyu mboolem auditeurs yi ak auditrices yi yëpp, di dellusiwaat rek kon ci sunu jataay yóbbulu koor. Kon ñu ngoon suñu jataay juróomeel bi incha allah ci yóbbulu koor. Kon ñu ñëw ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne jàngale na ko ci wàllu koor. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu xaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yadax qawla zuuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi xaajatun fi an yadaa tahaamahu wa sharaabahu. Rawaahu albuxaari. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne dafa woor ba noppi waaye boole ko di wax waxi neen ak jëf-jëfi neen, kooke day sunu boroom amul soxla ci bàyyi gam bàyyi lekk ak naan, Yàlla amu ci soxla. Kon loolu liñ ciy dégg rek mooy kon ne koor kat daa mel ne kon koor du rek bàyyi lekk ak naan kese. Ko mel ne nit kon bu wooree war naa sàmm aw làmmiñam, sàmm mboolem ay cëram ba bañ caa def loo xamante ni waru ko caa def. Comme ni ko sëñ bi waxe ca Masaalikul Jinaan ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwi xan kulli ma yufdi fatan li sahwi. Xam ne ci woor moom mooy kon cër bu nekk rek war a woor ci mboolem lépp loo xamante ni lu safaanu la. Waaye tam muy loo xam ne tam mën nañ cee jàng bu baax a baax ne kon koor dëgg-dëgg daal mooy nit ki boo wooree war na sàmm làmmiñam, ci bari tudd Yàlla, istixfaar, salaatu ala nabi, jàng alquran ak mboolem yu baax yépp rek caa war a farlu bu baax a baax a baax. Waaye ñu gis ne ñu bari bu ñu wooree day mel ne dañuy gën a jëm ci am po, ci loo xam ne day fàbbi seenum xel ak seeni yëg-yëg ba nga xam ne duñu yëg sax ne ñu ngi ci ak koor. Loolu lépp kon day mel loo xam ne lu warti mat wat ndiko la bu baax a baax a baax. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik Anas radiyallahu anhu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suuri baraka, na ngeen xëdd ndax xëddkat barke ngi ci. Muttafaqun alayhi. Xëdd dafa nekk sunna, te ni ko yéen saa sallam waxe ne barke ngi ci, ndax xëdd boo ko defee rek da nga yëg maanaam ak kàttan goo xam ne danga ko amee ci koor gi ngay woor ci bëccëg gi ak dal. Te it nag mën a jël lu bare bare ci sa wàllu wér gi yaram ci loo xam ne daal xëdd boobu xikma bi ci nekk rek lu bare bare la ci ay njariñ. Kon lu mat di fonk la bu baax a baax a baax. Donte sax benn tàndarma rek nga mos ko jëfandikoo ko, loolu xëdd la. Kon xëdd jubluwuñ ne xëdd nag na ngay lekk lekk ba sa biir fees rek ngir wan ne na nga fas yéene woor, baa nga naan naan ba nga xamante ni dangay wan ne rek na fas yéene woor moo tax ngay naane noonu. Comme ni sëñ bi waxe ca Masaalikul Jinaan ne wa baaduhum yaakulu aklal baxari waqta futuri wa waqta shaari, fa wax ak Masaalik ak ci yeneen téere ne am na ñoo xam ne bu ñu wooree dañuy lekk ba mel ne nag wuy lekk, jamono yi xëdd wala jamono yi xam ñuy dog dañ mel ne nag wuy lekk, dañuy lekk lekk ba tubaarikàlla rek. Waaw, te boobaa day mujj rek seen biir fees, seen biir di mujj fees dell, nga xam ne daanaka taxaw sax naafila sax duñ ko mën, tudd Yàlla sax duñ ko mën, salaatu ala nabi noonu nga xam ne day mujj daanaka lu bare bare ci aw yiw da leen faat. Kon loolu man di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mënees na ko jànge bu baax a baax ci koor. Waaye comme noonu ma waxee léegi ci waxtu xëdd wi, xëdd li ci nekk ci aw yiw ak barke, ak ki woor war a sàmm aw làmmiñam ak i cëram, bañ caa def lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon nañu taxawal fii, loolu moo nekkoon sunu yóbbulu koor. Di ñaan sunu boroom mu nangul nu mboolem sunuy koor te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yeggut, tam tawfiixal ñu bañ man di sax ci jëfe ay ndigalam, di bàyyi mboolem ay tereem. Seen mbokk la woon ci kàddu gi Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Abibullahi Mbacke al imam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa